Lu tax déjà nga publier vidéo boobu boo xamante ne ay saaga ci nekk?
Merci beaucoup, Chérif. Jàkkaarloog Sénégalais yi, parce que man éducation bi ma am, ñëpp Sénégalais yi xam nañ bu baax a baax a baax. Dafa am affaire yu caaxaan yoo xam ne nekkuma ci. Lii nga xam ne moom la ñu jàngal la cette merveille.
Lii bokk na ci li tax politiquement ci Sénégal mënu leen exister, mënu leen am ci politique dara, parce que Da ngeen dul nangoo assumer, maanaam da ngeen di bëgg di làqatu ci certaines choses pour jéem a combat, alors que doomu aadama lépp loo nekk da nga war a assumer.
Naby Vision.
Da ngay assumer que ne lii kat ma def, dama ko def ngir, mais pas ay di làqatu ci, voilà, que ne yow da nga nekk nit koo xamante ni dañu def ci yow ay valeur, dañu la yar, moo tax bëggoo saaga et tout, moo tax ba nga gisee saaga yi nga jël ko partager ko pour dénoncer ko, voilà. Parce que te moment boobu noonu ngay wax loolu, yow yaa ngi nekk avocat di jàppale koo xamante ni ñëpp gis nañ taxawaayam ci penc mi, lu dul nekk di saaga, di tuumaal ay gor, di dugg ci vie privée jàmbur. Bu yàggul rek kii nga partagé ay vidéo que ne dafa saaga sa client boobu ngay jàppale, nga xam ne ñoom ñaar bi ñu demee projet sax, yow yaa dem taxaw di ko soutenir, ba pare taxaw publiquement wax que ne sa client tuuma woowu, tuuma wu rëy woowu mu teg ci deru kii nga xam ne politique la, mu dem ba dugg ci vie privée, ci ay papaam ak kan mooy sa papa et tout, tuuma ko tuuma wu rëy woowu, nga taxaw carrément ne sa client dafa taxaw assumer ay propos. Nga xam ne tey même loolu bu fekkoon ne dëgg la sax, loolu mu tuumaal kooku dëgg la sax, yow waroo défendre loolu mel, parce que loolu politique jaru ko. Taxaw di dugg ci vie privée jàmbur, politique jaru ko.
Naby Vision.
Taxaw di nekk fi di saaga et tout, te ba léegi ni jusqu'à présent yow da nga nekk avocat, déjà yaa ngi assumer sax que ne moom ngay jàppale.
Juste le précis, juste que pour que public bi xam, Sénégalais yi xam, ku xam Abdou, parce que Abdou tey laa ko mos a gis de près, mais ci lu muy wax ak lu muy kii yëpp day indi ay firnde pour tax ba léegi kenn mënulu ko dara. Laaj nañ ko nag: est-ce que da ngay retirer say propos wala da ngay baalu? Mu ni: je maintiens mes propos, baaluwuma. Mu leer.
Waaw, effectivement.
Mu leer, voilà. Pas xam nañ ñu.
Dama ne même dossier bi, vous êtes au courant que dossier bi.
Ma wax la, dinaa si ñëw, parce que soo seetee sama dénonciation, turam mi ngi ci biir titre bi. Donc je ne me cache pas pour le dire. Je défends Abdou Nguer et je félicite également mes confrères yi ci nekk, nu mu encore Fall, ñoom Seni John, tout le monde, ainsi que Alpha Diallo, ñoom ñëpp ñu ngi ci dossier.
Voilà, mi ngi ne xam nga déjà yow yaa ngi nekk koo xamante da ngay soutenir un insulteur, koo xam ne nekkewul fi lu dul daanaka nekk ci plateau yi di dugg ci vie privée jàmbur yi, di sosal ay gor, di saaga et tout. Xam nga ba yoon teg ko loxoom, te nga nekk bokk ci avocat mi taxaw di ko jàppale ba pare assumer ko. Tey yaa ñëw taxaw ne bëgg a taxaw ne da ñu gëmloo kan da nga nekk koo xam ne dañoo def ci yow ay valeur, da nga am yenn jikko yi. Gis nga doomu aadama, li Yàlla def ci yow du da ngay toog wax ko, maanaam comportement lay doon boo xam da nga koy comporté. Bu fekkee ay jikko yu rafet dafa nekk ci yow, valeur dafa nekk ci yow, pas besoin nga koy wax, nit ñi ñoo koy gis, nit ñi ñoo koy gis. Mais seen problème mooy da ngeen di assumer rek. Sénégalais yi xam nañ leen de li ngeen di laaxatu, comme ni ko Sa Ndiougo di waxee tout le temps, di laaxatu, laaxatu mbëtt yi ngeen di laaxatu ngeen di bàyyi, maanaam da ngeen di affiché wu, ngeen wane que ne kat waa ji ngeen mënul accepter, waa ji ngeen mënul digérer, waa ji ngeen mënul nangul. Sénégalais yi xam nañ loolu, amul problème, amul problème.
Naby Vision.
Waa ji li mu am mayul ko boppam, Yàlla moo ko ko may. Leen rek la ciy def muy leen dafa góorgóorlu, mooy dafa am jikko boo xam ne daf ko jikkoo, Sénégalais yi gis ko mu doy leen, ñu topp ko. Parce que 2014 la dugg ci politique Sénégal, yàggul, ñëw dugg ci def politique autrement boo xamante ni bokkut ak yenn façon de faire politique, parce que dafa nekkoon ci benn fenn doon fa liggéey, def fa 15 ans, amul lenn lu ko nit mën a tuumaal. Te boobu la jamono ñi ngi gis ay moromam yi mu fa nekk ndooro yoo xamante ni bon ay multimilliardaire leen, ñii ay milliardaire leen, moom mu génnee fa. Te au fait Mu nekk bërëb boo xamante ne daanaka ñi fa jaar ñu bari ñu ngi leen di tudd ci luubal, moo xam ci xaalis, moo xam ci suuf, xam nga. Mais moom depuis mu génnee foofu ba jon si Yàlla tey, amul lenn loo xamante ni mën ngeen koo génnee teg ko ci kanamu sénégalais yi, mooy lu wóor lu leer que ne lii luubal na ko ci xaalis wala luubal na ko ci suuf wala qu'importe. Te pourtant nu ne jéeme ngeen ko taxal deram, nu ne demoon ngeen sax jafandu ci benn waay joo xamante ni ñoom ñaar dañoo seen tur ak seen sant yi dañoo dëppoo rek, ngeen daw jafandu ji ci kooku am bi mu am bëgg ko tuumaale, mujjul fenn far moom borom daal di feeñ ne moom moo ko moom. Lu ne jéem ngeen koo def, bokkut ak yéen politique, bokkut ak yéen. Moom dafa jóg politique daf comme ni mu ko yàgg di waxee, te noonu la ko parcours am yëpp, noonu la ko mas di doxalee. Moo tax sénégalais loolu la ñu gis, moo nañu topp ko, bàyyi leen fi dem topp ko. Mooy dafa gëm ne jaamu Yàlla la, dafa gëm ne politique képp ku ci nekk da nga ci war a dugg ngir servir sa réew, ngir servir sa pays. Lii moo nekk politique. Comme ni nga xamante ni yonent Yàlla da leen doon yónnee, jox leen ay projet ngir ñu ñëw servir seen askan, ngir ñu ñëw servir nit ñi, ngir ñu ñëw xeetali nit ñi. Un politicien lii moo war a nekk mission.
Naby Vision.
Lii la xam, ñëw teg ci tànkam, defar projet am, ñëw teg, taalif ay livre yoo xam ne bii mu ngi ko tuddee solution, bii tuddee ko pétrole et gaz, wax ci pétrole bi Sénégal am ak gaz bi ñu am, naka lañ ko war a exploiter et tout. Livre solution, pàcc bu ci nekk rek mu wax ci ban gis-gis la ci am pour bu ñu bëggee pàcc boobu ñu développé ko. Xam nga lii la teg ci loxol sénégalais yi. Sénégalais yi gis ne lii doy na leen ak jikkoom, ñu ànd ak moom. Te boobu la jamono nag yow yaa ngi déjjati Ila Touba bi di ko yóbbu Ila Fouta sa ngir rek sag ñàkk a xam, parce que yow jàpp nga ne président pour que mu defal aw gox, gox woowu dañ ko war a fal wala dañ ko war a voter wala dañu war a ànd ak moom. Xam nga loolu mooy tekki ne yow xamoo lan mooy mission wu président, xamoo sax lan moo nekk mission wu un homme politique. Président doomu boppam ji nga xam ne daf ko jur ci gañoom, niñ koy waxee noonu, ak citoyen sénégalais bi ñoo yem ci moom. Waxuma laa nag bay xàmmee naan kii moo ma votel wala kii votelul ma, wala kii ànd na ak man wala kii àndul ak man. Dañoo jël réew mi ñuy wax Sénégal, lañ jël dénk ko ne ko réew mi dañu ko dénk, yëkkati budget xaalis jox ko, ne ko xaalis bi lañ bëgg nga defaral ñu suñu réew mi. Lépp lu ko war moom ñu ne ko teggil nañ la ko, lépp lu war njabootam, ay soxnaam, doomam, tout ñu ne ko teggil nañ la ko. Làmb ci suñuy gafagaay poos du ko fay, yor ko. Comme ni ma ko waxee, jël budget jox ko, ne ko budget bi ñu jox la, réew mi suñu yoon nekkul ci gox sàngam votel nañ la wala voteluñ, gox sàngam ànd nañu yow wala ànduñu ak yow. Te Touba googu nga bëggoon a déjjati Ila Touba bi yóbbu ko Ila Fouta ngir lan? Touba mosul faa gagné élection. Mais boo demee ci biir Touba, ñaata nit yu fa nekk yoo xamante ni moom la ñu ànd ak moom la ñu jàppale, ñooñu léegi wala ñooñu moom dañu jaar ci Ila Touba bi su boobaa.
Naby Vision.
Xam nga idée yooyu ngeen yor, ñun loolu ngeen jàppee politique, loolu ngeen jàppee woon politique, comme quoi que ne président bi muy defar Ila Touba bi ci xaalisu poosam, xaalisu boppam la ko defaree. Comme quoi que xaalisu boppam la ko defee, te xaalis ba mu ko defaree moomu ko, xaalisu réew mi la. Waa Touba seen xaalisam ci waa Touba seen xaalis dafa dem ci autoroute boobu noonu, ci Ila Touba boobu seen xaalis da cay dem. Comme ni ñu ko waxee, du xaalisu président, du xaalisu boppam, xaalisu réew mi la ko defaree. Te loolu tax ñu fal ko pour que réew mi gis mën a développer, réew mi mën a gis boppam ci kayam. Li tax ñu fal ko. Mais ne gis-gis bii ngeen amoon, gis-gis bii ngeen amoon, même benn zone bu àndul ak yéen sax, lu ngeen fa def pour jéem leen a corrompre la, pour jéem leen a corrompre, parce que yaa ngi ko doon wax sax bi nga génnaatee di assumer waat say propos que ne Fouta ngi nii def fa dara. Te parce que yéen homme politique yi, ni ngeen doon fonctionner mooy ñi ngeen xas ba moom def leen ci seen poste, ñooñu moom lijjanteetu leen, seen yoon nekkul ci ñoom, parce que xam ngeen ñi moom ngeen leen ba pare.
Yéen kay fi ngeen di sonal seen bopp, fi ngeen di rey seen bopp mooy fa ngeen moomagul voix, fa ngeen amagul ay voix, fa ngeen mëneegul gagné. Lu ne da ngeen ko fa def parce que ci corruption ngeen doon dox. Lii ngeen moon ngeen nekkoon ci politique, maanaam nekku leen fa woon ngir servir pays bi, réew mi, déedéet. Lii xamu leen ko woon sax, xamu leen woon sax lii politique. Yéen lii ngeen xamoon, façon système boobu, ku ànd ak man, ku àndut ak man, voilà. Te alors que un homme politique warul xàmmee ki ànd ak moom ak ki àndul ak moom ci moment bi nga xam ne mi ngi exercer fonction, parce que fonction bi citoyen sénégalais bi la xam, xàmmewul parti. Loolu nag bi mu ñëwee def politique autrement comme ni nga ko waxee, moo tax sénégalais yi topp ko ne kooku nag leen nay mën a am rek nga nangu dogalu Yàlla, muñ ko, gërëm loo ko Yàlla. Su ko defee sax Yàlla mën na leen a xewalal, waaw, lim ko may sax mu may leen ko. Wala beneen bi ak kañaan jàpp leen, nangul leen dogalu Yàlla li sunu borom, li Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon ci kañaan dal leen rek. Arab yi wax ko alxasuudu la yasuudu, nit ku añaan moom du mës a doon sànk mukk, xalaatu ko, du mës a doon sànk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne iyaakum wal xasad fa inna al xasad yakulu al xasanaat kama taakulu naar al xatab. Maa ngi leen di dénk di leen wottandikoo kiñaan. Kiñaan baaxul. Kiñaan bu nekkee ci nit, ni muy def jëf yu baax yi mu jëfoon, ni mu koy effacé dafay, wala ni mu koy lakkee, wala ni mu koy lekkee, day mel ne rek safara ni muy lekkee matt ba matt bi jeex tàkk doon dóom, matt dootu fi nekk.
Naby Vision.
Lii la kañaan di jural nit ki. Kañaan physiquement baaxul ci nit ki, parce que dafay tax nit ki gaaw a màgget, day tax nit ki res, day tax day def ci nit ki ay feebar, parce que ay fu mu toll dafay stressé, te stress baaxul ci wér-gu-yaram. Waxuma dara lim leen mën a xañ sax ci Sénégalais yi jéppi leen, Sénégalais yi duñ leen bëgg, cofeel gi ñu amoon ci yéen sax mu jeex. Waxuma loolu, waaye lim leen di def physiquement rek war naa mën a tax sax ngeen xeex ak moom. Waaw, am na nag loo xam ne baax na lool ci koo xam ne Yàlla def la nattaw feebaru kañaan, nga koy def, mooy di def istixfaar, astaxfirullah, astaxfirullah, di ko bëri lool. Astaxfirullah bi jëriñ nit ki nag mooy mu koy teewlu. Boo defee léeg-léeg nga jël benn une heure de temps boo xam ne da ngay dugg sa ruq yow dong nga teewlu ko, astaxfirullah, astaxfirullah, teewlu ko, teewlu ko. Wala di julli ci Yonent bi alayhi salaatu wa salaam, di wax salaatu ala nabi boo mën, moo xam bu la neex nga naan sallallahu alayhi wa sallam, wala sallallahu ala Muhammad, wala allahumma salli ala sayyidina Muhammad, allahumma salli wa sallim. Xam nga, waaw, tëgg julli ci Yonent yi bëri na, moo xam bu dee salaatul fatih wala bu mën a doon, wala salaatu ibrahimiyati, wala sax subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar. Waaw, mooy baax na ba ci sax bismillah tawakkaltu ala allah la hawla wala quwwata illa billahi al aliyyil azim. Yooyu dana fóot kiñaan gi nga xam ne dafa nekk ci seen xol. Bu defee rek, bu ngeen taxalikoo kañaan rek, Yàlla dina leen mën na leen may li ngeen bëgg. Moo tax loolu ngeen war fi mu ne, loolu moo ne war a nekk, kooku moo war a nekk seen adversaire, muy kañaan. Mais waa ji du seen adversaire de, du seen adversaire. Kañaan gi nekk ci yéen mooy seen adversaire, moom ngeen di fexe mu deñ, moom ngeen di fexe mu deñ ci yéen. Mais fekk dañugul ci yéen, comme ni ñu sunu borom subhanahu wa taala waxe woon rek, seen premier noon mooy seen bakkan. Doomu aadama bu notee, bu mënee bakkanam rek, tënn seytaane. Waaye fi mu mënagul bakkanam, seytaane tëgagul seytaane. Fekk mënagul bakkanam, du mën seytaan. Mais bu bëggee mën seytaan rek, day mën bakkanam. Mooy lan? Waa ji bu ngeen ko bëggee mën, da ngeen di mën kañaan googu nekk ci yéen ba pare da ko mën.
Dire qui a gagné, qui a perdu, se prononce. Et moi, je m'attends à une confirmation de ces chiffres.
À peu près combien?
Parce que à part Diourbel, j'ai une grande déception, hein, ça je le dis. Parce que même tout à l'heure, je disais que j'ai vraiment envie d'aller louer un caterpillar pour enlever Ila Touba pour le mettre à Ila Fouta. Je le dis comme je le pense, parce que il faut que les gens de Touba, je ne parle pas de confrérie, je parle de politique, comprennent désormais, si non, personne n'a envie d'en parler, moi j'en parlerai, comprennent que politiquement, ils ne sont pas le nombril politique du Sénégal. Le président Macky Sall a perdu à Touba les référendums, a perdu à Touba les législatives, a perdu à Touba les présidentielles.
Naby Vision.
Et pourtant, il gagne partout au Sénégal.